Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wa salaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, seen jotaay bi ñu duppee Addinu Nasiha, ñëwaat nañ ak yéen ci beneen jotaay. Tey tomb bi ñu bëgg waxtaan ak yéen muy li aju ci at mu bees mi ñu dugg di Muharram, di tam xarit. Waaye lañ ci bëgg waxtaane mooy ak jaamu Yàlla gu mag, di benn ponk ci ponki lislaam yi, muy azzakat. Azzakaatu muy azaka. Tomb boobu lañu bëgg waxtaane ak yéen ak la ci aju. Ndax xam ngeen ni zakat muy asaka farata la. Borom bi taala wa tabaraka moo ko farataal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale ko ba boole ko ci ponki lislaam. Nga xam ne ni nga gëmee Yàlla, nungu yónni gi mu yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi farataal ci yow julli, farataale ko ci yow woor weeru koor, farataale ko ci yow xaj Màkka boo ko mënee, noonu la Yàlla farataale ci yow natt azaka boo amee alal ju mat nisaab, muy tolluwaay bi nga xam ni, som bi nga xam ni bu fa alal ji àggee azaka war na ca, mooy am na lu ca bokk loo xam ni moomutoo ko, danga ko war a génne. Danañ waxtaan ci biir tolluwaay boobu ak boo ko génnee lim la mën a jural ci aw yiw ak ni muy laabale sa alal ak sa jëmm. Waaye boo ko ñàkkee génne, lim la mën a jural ci mbugal ëllëg yawmal qiyaamatal akbar ak jafe-jafe bis pénc. Waaye boo génnee alal ji ba pare, ni nga koy génnee ak boo ko génnee ñan nga ko war a jox, ndax tekkiwut ni zakat moom danga koy génne rek ku la neex nga jox ko ko, déedéet. Kon tomb boobu lañ bëgg a laayante biir ak yéen. Ci biir zakat nag muy azaka dafa bari ay xeet, bari ay façon. Am na azakay xaalis ak wurus, am na azakay mbay, mbayum nawet ak mbayum noor, am na azakay jur muy gileem ak nag ak xar ak ay bëy. Waaye liñ ci tànn te lu ëpp ci nit ñi moom lañuy génne azaka mooy xaalis, ndax bunt bi dafa yaatu, boo ci bëggoon a dugg ci yu bari du sotti. Waaye li ëpp ci nit ñi li ñuy jëfandikoo rek, ñun loolu la ñu bëgg a tànn waxtaane ko, ndax jotaay bi addinu nasiha lañ ko tuddee, muy diine lislaam, diine laayante biir la. Moo tax lu ëpp ci nit ñi li ñuy jëfandikoo rek loolu la ñuy laayante biir ak ñoom. Kon zakat muy azaka ruknun min arkaanil islam, ponk la ci ponk lislaam yi. Ni Yàlla farataale ci yow julli, boo ko deful am bàkkaar, farataal ci yow woor weeru koor, soo ko deful amoo benn ngànt nga xam bàkkaar, noonu la borom bi farataale ci yow natt azaka. Soo amee alal ju mat nisaab, soo génnewul azaka da ngay am bàkkaar. Waaw, moo tax borom bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xuz min amwalihim sadaqa, jëlal ci seen alal yi ñoom jullit yi azaka, tutahhiruhum, da leen di laabal, day laabal seen alal yi, laabal seen jëmm yi, wa tuzakkihim biha, te asaka ji nga génn ci seen alal yi daf koy sellal. Kon gis nga asaka li muy jariñ. Ar boo génne asaka ci sa alal, dana laabal sa alal ji, ndax la ca bokkutoon moomatoo ko, génne nga ko, waaye dana ko sellal. Azaka day sellal alal, da koy ñoŋal. Kon azaka loolu lay jural nit ki taxaw di ko génne. Heure boo ko defee, boo ko yëgee boo ko yëgul, taxawe nga ak jaamu Yàlla gu mag, ndax jëfe nga santaane borom bi taala wa tabarak, waaye jëfe nga njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te sa alal ji nga génne azaka day laabal sa alal ji, laabal sa jëmm, waaye sellal alal ji. Ñàkk génne azaka nag lim mën a jural nit ki, borom bi dafa wax ni: walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bassirhum bi azabin alim. Kooku mi ngi ci suratu Tawba. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jël seen alal yi di ko rënk ci banque bi, wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata, wurus ak xaalis, di ko jël di ko rënk, dem ca banque ba ubbi fa compte banque, di fa verser, di fa verser ay millions, ay millions, te bu atum jullit teroo nga war a natt azaka, doo génne azaka, wala nga génne ko mu bari lool ci say bët, nga delloowaat ko. Wala yunfiquunaha fi sabilillahi. Nit ki liggéey di rënk ci banque bi, di rënk ci banque bi, di rënk ci banque bi, ba Alxuraan nee na yaxsabu anna maalahu axlada. Waaw, maanaam njortu, jàpp ni, yaakaar ni alalam ji moom day sax, day sax ànd ak moom ba mu dugg biir bàmmeel. Waaw, loolu dafa am. Allasi jamaa maalan wa addada yaxsabu anna maalahu axlada. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy dajale alal rek, dañuy alal rek di verser, di dajale rek, di compter, weer wu dee nga dem verser ji, mu nekk ay millions, nga jàpp ne alal jooju moom da ngay ànd ak moom ba biir bàmmeel. Borom bi nee na déedéet. Kon borom bi nee na wala yunfiquunaha fi sabilillahi, duñ dépassé seen alal ci yoonu Yàlla, duñ ci génne azaka, duñ ci dimbali néew doole yi, duñ ci dimbali ñi seen loxo jotul seen gannaaw. Borom bi nee na fa bashiruhum bi azabin alim. Kon gis nga mbugal mi mu lay jural. Kon ñàkk génne asaka benn ngi noonu, day jural nit ki mbugal mu méttee méttee métti, ndax dafa gànneel, dafa gàntal santaane borom bi taala wa tabarak. Borom bi nee na yawma yu'ma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun. Allahu akbar. Gis nga ko, bu ñu la dugalee biir sawara, alal ji nga xam ni moom nga waroon a génne azaka bi nga nekkee ci àdduna, te bi sa alal matee nisaab, boo ko génnewul, borom bi nee na alal jooju li ñuy jël ruyal ko ci biir sawara ba mu xonq cur, ñu di ko ñaas sa kanam gi, fa takwa biha jibaahuhum wa junubuhum, di ko paase sa ginnaaw gi ak sa wet yi. Borom bi hada ma kanastum li anfusikum, li ngeen doon rënk ci àdduna, di liggéey di rënk ci banque bi rek di verser, fa suuqu ma kuntum taknizun. Kon nag loolu la lay jural muy mbugal mu méttee méttee méttee, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nag képp kuy ab jullit, góor nga, jigéen nga, mag nga, ndaw nga, xatta sax jirim nga, alali ndono la, su alal ji matee nisaab, mat 12 weer muy at, nañ ko zakaatal, nañ ko zakaatal, ndax loolu la borom bi taala wa tabaraka santaane. Alal ji nga xam ne nag muy alal xaalis te moom la ñuy waxtaane, bu dee wurus dañuy wax ni 85 ngaram mooy nisaabam. Bu dee wurus, boo demee ci tëgg bi laaj ko 85 ngaram fu mu toll jamono bi, mun la 85 ngaram de àgg na ci nangam, àgg na ci 500 000, wala mi ngi ci 1 million wala 2 millions. Kon su fekkee am nga somb toll noonu ci wurus, war nga ko génneel azaka, nat na nisaab. Bu dee asakee xaalis, dañuy wax ni lu ëpp ci ulama yi li ñu wax, rawatina mazhabu Malik, 400 000 francs, muy 80,000, sa capital bu àggee foofu, alal ji mat na nisaab. Alal ji mat na nisaab. Heure bu àggee foofu rek jëm kaw, alal ji mat na nisaab, war nga koo zakatal. Bu fekkee ni mat na 12 weer, muy 12 mois, muy ren bi déwén, alal ji war nañ koo zakatal. Su fekkee ni alal ji dañ laa wax ne la nisaabam, muy tolluwaay bi, somme bi nga xam ne bu ko matee da nga ko war a génneel azak, 400 000 la, nga versé 300 000, mu def fa 7 mois, xam nga matagul 12 mois. Avant at mi teew nga dem versé waat fa, mu mat 400 000 wala mu ëpp ko. Su boobaa alal ji mat na nisaab. Du ñu xool li nga mujjee versé ñaata mois la fi def, waaye cosaan li fa njëkkoon a nekk, muy ndey ji, muy aslu bi, loolu la ñuy xool. Waaw, la fa njëkkoon a nekk, loolu la ñuy xool. Su boobaa alal ji mat na nisaab, danga koy zakatal.
Bu dee asakay xaalis, niñ koy génnee su matee nisaab, muy mat na 400 000 jëm kaw, alal ji àgg na ci 500 000, 1 million, 1 million 500 ba 2 millions jëm kaw, 200 yu nekk 5 dërëm moo ciy génn. Dañuy wax ni su boobaa 200 yu nekk 25 francs moo ciy génne, 1000 francs yu nekk 25 francs moo ciy génn, 2000 yi 50 francs, 4000 yi 100 francs, 5000 yi 125. Xam nga loolu bëriwul. Moo tax lislaam, borom bi taala wa tabaraka, ñu bind nit ñi sant leen ak jaamu Yàlla, Yàlla ku bëri yërmande la. 5000 bu nekk 25 dërëm moo ciy génn, 10 000 bu nekk 250 francs. Noonu nga koy toppee, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko ba 500 000 yu nekk 12 500 moo ci war a génn, muy 2500. 1 million bu nekk 25 000 moo ci war a génn. Waaw, 2 millions yu nekk 50 000 moo ci war a génn. Mu loolu bariwut. Noonu nga koy toppee, mooy tariq, mooy yoon bi ngay jaar pour mën a zakaatal asaka ji. Waaw, noonu lañ yoon boobu lañuy jaar pour génne asaka ji, noonu koy calculer. Su fekkee koo xam ni commerçant la, day jënd ak a jaay, yor nga quincaillerie wala boutique alimentation wala loo mën a yor, su boobaa bu at mi teroo da ngay calculer sa capital bi nga yor ci xaalis ak bitig bi li ci nekk ci marchandise lépp. Su fekkee ni li nga yor ci capital ci xaalis ak li nekk ci bitig bi lépp boo ko calculer mat na nisaab, muy tolluwaay bi ñu wax, alal ji dañ koy zakaatal, dañ koy génne asaka. Marchandise mi nekk ci bitig bi, moo xam quincaillerie la wala alimentation wala lu mën a doon, booy calculer marchandise mi, bagage bu ci nekk la nga ko jëndee woon, prix boobu nga koy calculer, mais doo ko calculer prix bi nga koy jaayee. Ndax booy commerce da ngay jënd 100 jaay 120 wala 140. Kon su boobaa marchandise mi, bagage bi, prix ba nga ko jëndee woon, loolu ngay calculer marchandise yëpp, totale ko, wàcce ko, boole ko sa capital ci xaalis di mu toll. Soo ko dajalee, su matee nisaab, nga zakaatal ko, nga génneel ko azaka. Waaw, bu dee koo xam ni day commerce. Léeg-léeg nag commerçant yi lu ci ëpp bu dañ leen di ameel ay bor, nit ñi dañ leen di yoral ay bor. Bor yi la ameel nga koy bind ci carnet bi. Bor yooyu lu ñu bari bari bari, azaka waru ci ba kere ngay jot ci bor yi. Loolu la borom risaala wax. Bor yi lu ñu bari bari bari, azaka warul ci bor yi ba lu dul ni da nga cee jot. Bor yi lu mu fa yàgg-yàgg, def fa ay at, boo ci jotee bu matee nisaab, benn at rek nga koy zakaatal. Waaw, kon bor azaka du ci war la fekk bor yi fay ñu la ko. Ñaareel bi, su fekkee da nga am alal ju mat nisaab, nga war cee génne azaka, waaye amee nga ay bor yoo war a fay, bor yi tol na ni alal ji, maanaam soo fayee bor yi alal ji jeex, wala am nga 500 000, mat na nisaab, war nga cee génne azaka, amee nga bor lu tolloog 300 000 boo ko wala 200 000, boo ko fayee alal ji dootul matati nisaab, sariya danaan la fayal bor yi te bàyyi azaka ji. Waaw, ndax nit munoo amee ay bor ba pare di maye, loolu xel nanguwut ko. Boo demee ci ar risalatu Ibnu Abi Zayd al Xayrawaan yi, ci bunt bu ñu tuddee baabu zakat, borom risaala lay wax ni: wa man lahu maalun tajibu fihi zakatu wa alayhi daynun misluhu aw yanqusuhu an miqdaari maali zakati fala zakata alayhi. Nee na képp koo xam ni wa man lahu maalun tajibu fihi zakatu alayhi, képp koo xam ni am nga alal ju mat nisaab, asaka war ci, wa alayhi daynun misluhu aw yanqusuhu an miqdaari maali zakati, amee nga bor yu toll ni alal ji, boo ko fayee alal ji jeex, wala amee nga bor yoo xam ne boo ko fayee alal ji dootul matati nisaab, nee na fala zakata alayhi, nee na asaka warul ci. Kon na ngaa war a fay bor yi ci sart illa an yakuna indahu mimma la yuzakka min xurudin muqtanatin aw raqiqin aw xayawaanin muqtanatin aw aqaarin aw rubxin Ma fihi wafaun li daynihi. Yaakaar naa bu ma juumul noonu la ko borom Risaala indee. Lu dul ni da nga am loo xam ni kenn du ci joxe azaka, lu mel ni ay pàkk, ay terrain ak ay jur yoo xam ne mën nga koo jaay fay bor yi. Su boobaa da ngay jaay loolu fay bor yi, te alal ji mat nisaab nga génneel ko azaka. Su fekkee amuloo loolu nag, fayal bor yi nga amee te azaka wàcc na la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa wax sa xalaat, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen bëgg, di leen ñaanal jàmm, xewal, tawfeex ak taysiir. Yal nañ ko suñu borom bool defal. Di nuyu jawriñ yeeg soxna yi, leen ñaanal gudd fan ak wér, wér ak wér la aaj faj ni ak yërmande saari baat. Yal nañ ko suñu borom bool defal. Di nuyu mboolem jawriñ yi, jël nuyoo jawriñ yëpp jox sëñ Modou Moustapha, sëñ Baara mu joxal ñu jawriñ ci biir kër gi. Di nuyu sëñ Moussa Samb Nooru, di nuyu Baye Bass, di nuyu mboolem jawriñ yi nekk ci biir kër gi. Di nuyu sëñ Moustapha Mbaye, sëriñ daara, ci waxtaan wu am solo wi mu indi, ko ci jaajëfal bu baax. Wax na waaw, waxtaan yi moom am na solo lool. Di am laaj bu may potoxal ci nuyoo bi rek, muy asaka moom kenn ku nekk yaay wut jamono ji nga koy génnee, wala ci at mi rek lañ ko war di génne, bu at mi teroo nga war a génne asaka, wala asaka moom mënees na koy génne saa su ne? Laaj boobu daal laa amoon. Boo daaneelee say kàddu, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Asaka ji boo ko nattee ba pare ba war koo génne, boo ko génnee ni ñu la wax, nga xam ni 500 000 bu nekk 12 500 moo ci war a génn, 1 025 000, nga topp ko, topp ko, topp ko ba fi sa alal ji yem. Soo ko génnee, borom bi nee na huit personnes ñoo sañ a lekk azaka, juróom-ñetti nit la Yàlla wax ni ñoo sañ a lekk azaka. Ku ci bokkul rek kenn waru laa jox azaka. Innama sadaqaatu, borom bi nee na azaka yi, lil fuqaraa yi, ñel na way ñàkk ñi, muy faqir yi. Al fuqara jamhu faqir. Faqir mooy koo xam ni bu ndekkee du añ, bu añee du reer. Wal masakin ak miskin yi, miskin mooy ko amul dara. Wala amilina alayha ak ñiy liggéey ci asaka yi, mooy ñi nga xam ne ñoo daan wër di laaj asaka yi, di ko dajale, di xool ñañ ko war a jox fañ nekk ñu di ko yóbbu. Ñooñ bu fekkee ne ay néew doole la, ñañ leen jox. Da la ñu tëdd asaa yi mooy jaraaf. Wal muallafati qulubuhum ak ku tuub dugg ci lislaam, bàyyi diineem, ñëw ci diine lislaam, borom bi nee na nañ ko jox asaka ngir xemmem la ko diine ji. Mu ne ah, diine ji ka ndekete diine yi dimbalante la, diine ju baax la. Wa fi riqaabi ak ab jaam, ndax ab jaam alalam sangama ko yilif, yilif alalam. Waaw, borom bi nee na buñ génnee zakat asaka nañ ko ko jox ngir bu amee liberté am lu mu dundee. Wal xaarimiina ak aji borlu, mooy ku amee ay bor, koo xam ne lebul ngir noos, lebul ngir yàq, waaye dafa loru, amul lu mu dundal njabootam, mu lebu ngir dundal njabootam. Kooku buñ génnee asaka nañ ko jox mu fay bor yooyu ngir am liberté, mën a dox ay soxlaam, ndax ay bor day tënk nit. Léeg-léeg nga amee nit ay bor ba am kersa, doo mën a génn dox say soxla. Kon bu fekkee lebul ngir yàq, lebul ngir noos, dafa loru, lebu wut lu mu dundale njabootam, amatul lu mu ko fayee, borom bi nee na buñ génnee asaka nañ def vérification ba xam ne loolu lu wér la, ñu jox ko asaka. Wal xaarimina wa fi sabilillahi ak ku nekk ci toolu xare. Te jamono lislaam ñi daan dem di jihaati di xeexi, borom bi nee na buñ génnee asaka yi nañ leen jox, ndax kii dem di jihaat yi di xeexi dana aajowoo ñaar: dana aajowoo yóbbal bu mu dem, lu mu dunde ak lu mu renforcer arme de guerre yi mu war a xeexe. Kon nañ leen jox zakat ñu mën cee am yóbbal, renforcer seen arme de guerre yi ñu war a xeexe. Wa fi sabilillahi. Wabni sabil mooy musaafir. Wabni sabil mooy musaafir, mooy kuy tukki te tukki wut tukki bu lislaam di tere, tukki bu xaraam. Waaw, tukki bu xaraam, nekkul jaam buy daw sangam wala nit ku am lum gàntal loo xam ne mën na ko def ci sariya, ni ko kuy daw dundal ay way juróom. Bu fekkee tukki ba daal tukki bu dagan la, musaafir la, ab jullit la, tukki na jóge ci am réew dem ci am réew, wala ci ab gox dem ci ab gox, Tumuranke na fa, amu fa ndey, amu fa baay, amu fa kenn. Suñ defee vérification ba xam ne loolu lu wér la, borom bi ne wam ni sabil, buñ génnee zakat nañ koo jox. Kon juróom-ñetti personne la Yàlla lim ni ñoo sañ a lekk azaka. Buñ génnee azaka nañ leen ko jox. Ku ci bokkul waruñu laa jox azaka, ku ci bokkul waru laaj azaka. Waaw, jërëjëf sëñ Mor Li, ñu ngi lay fay nuyoo te di la delloo ziar, di nuyu mbokk yi Amérique nga nekk yëpp, di leen ziar. Waaw, xam nga azaka ñu ngi koy génne comme ñëpp jamono bi nga xam ni atum jullit teru na, at mi dee na. Boo commencé muharram, safar, rabihul awal, rabihul thani, noonu nga koy toppee ba at mi mat 12 mois. Su at mi matee 12 mois ci la ñuy zakaatal azaka yi. Bu fekkee azaka yi xaalis la ak wurus. Waaye su fekkente ni bi azaka yi mbay la moom, du xaar at, du xaar 12 mois. Azakay mbay, borom bi nee na wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi, maanaam heure boo bayee bu ñoree rek na ko génne azaka. Moo xam mbayum nawet la wala mbayum ñoor, mbayum nawet wala mbayum noor. Waaye bu dee azakay mbay moom, heure bu mbay mi ñoree rek te bu matee nisaab dañ koy génne azaka. Waaye bu dee wurus ak xaalis moom day mat 12 mois, day mat 12 mois, 12 weer muy at. Su alal ji matee te mat nisaab dañuy génne alal ji azaka. Jamono bii nag boo gisee ñu waxtaane zakat, mooy atum jullit dee na, mat na 12 weer. At mi li mu commencé ci muharram bi ñu dugg tey tam xarit ba déwén muharram dellusiwaat, loolu mooy 12 weer, mooy at, mooy 12 mois. Waaw, heure bu ko matee, alal ji matee rek dañ koy génneel azaka. Bu fekkente ne bi da nga am alal di verser ci banque bi, verser nga 300 000, ñu la 400 000 mooy nisaab bi, somme bi nga xam ne bu fa alal ji àggee war nga ko génneel azaka. 300 000 nga am, 300 000 dafa 7 mois wala 8 mois, xam nga matagul 12 mois. Avant at mi teru nga versé waat sa la nga ca versé mu complété ko ba alal ji mat na nisaab. Kon su boobaa da nga koy génne asaka. Duñ xool li mujj ñëw ñaata weer la fi def, maanaam cosaanu alal dafa nekkoon la ñuy xool.
Salaam sëñ Cheikh Mbaye, ñu ngi nuyu bu baax, di la ziare bu baax, di nuyu mboolem ñu ñëpp, di rafetlu waxtaan bi moom am na solo, macha Allah, am na solo trop. Wax dëgg Yàlla moom lu ñëpp yittewoo la, xanaa di ñaan Yàlla doon xam-xam bi rek. Waaye nisaab de moom bëgg naa xam mooy nisaab mooy lan, ndax nisaab, ndax am na ñoo xam ne ñu dégg nisaab duñ xam nisaab mooy lan. Voilà, léegi daal bu ci mënoon indi leeral wax ñu nisaab daal fi mu xaalis fan la war a toll pour nga mën ci génne asaka ak lan mooy nisaab. Boo ci indiwoon ay toj toj ko mu xaw a leer ci wax bopp ñu bari, xam naa nañ ci am solo. Ci jéggalu bu baax ndax xam naa maa ngi dagg waxtaan wi, waaye daf koo laaj ndax leeral la. Waaw, comme diinu an nasiha nga wax booy laabirante la, kon nag loolu ci laabirante ci la bokk nag. Baax na it nga leeral ñu ko ñu xam lan la. Laa bëggoon naa daal ñu xam nisaab mooy lan ak alal ji fan la war a toll mën nag ngir nga mën ci génne asaka, fan la xayma ba mën toll. Nuyu bu baax, di ziare bu baax nag.
Waaleykum wa rahmatulah mbokk yi groupe Wax Sa Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jëkk ci nuyu ak ziyaara bi jëwriñu kër gi Serigne Modou Moustapha Lay. Ñu ngi nuyu mbooleem membre yi nga xëy seen numéro mi ngi ci biir groupe Wax Sa Xalaat, di leen jox seen wàccuwaay baax, di leen nuyu ci àjjuma ju màgg ju sell ji, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan ci réew mi, di nuyu mbokk yi ñu fekk.
Waaw, jërëjëf sëñ Xalil, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax te di la ziyaara, di rafetlu kàddu yi, macha Allah, am na solo. Nisaab moom la ñu al miqdaar, muy tolluwaay. Nisaab mooy miqdaar, mooy tolluwaay, mooy somme bi nga xam ni bu fa alal ji àggee dañ naan mat naa génneel azaka. Waaw, faw ñu zakaatal ko, ñu génneel ko azaka. Bu dee ci tom bi ñu waxtaanee muy asakay wurus ak xaalis lañ tànnoon. Ci commencement bi wax naa ni asakay wurus ak xaalis am na, asakay mbay am na, asakay jur muy gileem, nag, xar, bëy yëpp dañ leen di zakaatal, dañ leen di génneel asaka. Waaye bokkuñu façon wu ñu leen di génneel asaka. Waaye bu dee ñun ñuy waxtaanee muy asakay xaalis ak wurus, bu dee wurus dañoo wax ni 20 dinaaran mooy nisaab bi, mooy tolluwaay bi, 20 dinaar. 20 dinaar niñ koy xamee mooy da ngay dem ci tëgg bi tëgg wurus, tëgg bi nga xam ni tëgg wurus mooy métier, nga laaj ko 20 dinaar fan la toll. 20 dinaar, nga laaj ko 20 dinaar moo tolloo 85 grammes. 85 grammes moo tolloog 20 dinaar, mooy nisaabi wurus. Bu dee asakay wurus, 85 grammes mooy tolloog 20 dinaar.
Su ko wurus bi matee rek, suñ ko xaymaa ba mu àgg foofu, loolu mat na nisaab. Léegi nag boo demee ci nga xam ni ci tëgg bi nga xam ni mooy liggéey wurus, nga ni ko actuellement 85 grammes fu mu toll, mun la benn 85 grammes bi de mi ngi ci 500 000 wala mi ngi ci 1 million wala 2 millions. Li nga am ci wurus su fekkee àgg na foofu, alal ji mat na nisaab, dañ koy génneel azak. Kon nisaab bi wurus mi ngi tolloog 20 dinaar, 20 dinaar mi ngi tolloog 85 grammes. 85 grammes nag tëgg bi tëgg or bi, tëgg bi tëgg or bi mooy xam 85 grammes fan la toll, ndax maanaa day yéeg di wàcc. 85 grammes fixé wul benn place, day yéeg ko wàcc. Mën nga dem si jamono ñun la léegi wàcc na ba mi ngi 600 000 85 grammes. Mën nga dem si jamono ñun la actuellement 85 grammes moment bi àgg na ci 1 million. Parce que am na démb ku ma doon waxal rek, ku nekk côté Côte d'Ivoire la nekk, yaakaar naa foofu mu ngi ne ma xaw ma 2 millions la ma wax, xaw ma actuellement nii 85 grammes bi àgg na 2 millions. Voilà, léegi nag loolu moom faaw nga dem ci tëgg bi nga xam ne mooy liggéey or bi, mun la 85 grammes de fii la toll si jamono ji. Bu dee 85 grammes mi ngi ci 500 000, li nga am ci wurus mat na 500 000, kon su boobaa alal ji mat na nisaab. Su fekkente ni bi 1 million la àgg, mat na nisaab. Su fekkee laajte nga ñu ne 85 grammes bi mi ngi ci 2 millions te li nga am ci wurus mat na 2 millions, kon alal ji mat na nisaab. Su fekkee alali xaalis la, dañoo wax ni 400 000, 80 000 mooy nisaabam. 400 000 francs muy 80 000 mooy nisaabi xaalis, mooy miqdaar bi, mooy tolluwaay bi nga xam ni sa alal bu fa tolloo mat na nisaab, war nañ koo génneel azaka. Niñ ko doon génnelee, comme leeraloon naa ko, dañoo wax ni 1000 francs bu nekk juróomi dërëm moo ciy génn. Ñu koy toppoo toppoo ko toppoo ko ba 2000 francs yi 50 francs, ba 5000 bi 125 moo ciy génn, 10 000 bi 250, ba 500 000 12 500, ba 1 million yi 25 000. Noonu lañ koy génnele asaka xaalis, noonu lañ génnele asakay xaalis. Waaw, jërëjëf sëñ Mor sa laaj bi. Bu fekkee da nga wax ni alal ji bu fekkee dafa mat 6 weer, waa xam nga dañ laa wax ne la alali xaalis, wurus ak xaalis, bala ñu ko génneel azaka day mat nisaab, muy tolluwaay bi nga xam ne faw alal ji àgg fa ñu doo ko génneel azaka, waaye day mat 12 mois, muy 12 weer. 12 mois, 12 weer. 12 mois muy 12 weer. Léegi su fekkente ni bii li nga am ci xaalis 6 mois la am, xam nga 6 mois moom matul at, matul un an, 6 mois matul un an. Waaw, kon su boobaa alal ji doo ko mën a génneel asaka ndax matul at. Dama laa leeraloon ni la bu fekkee dañ laa wax ne la nisaa bi xaalis mooy 400 000, nga am 300 000, 300 000 yi nga denc ko ci banque bi wala nga denc ko sa kër lu mat 6 mois wala 8 mois, at mi deewagul, balaa ñuy at mi dee, balaa muy mat 12 mois, nga indiwaat xaalis bi versé waat ca, far xaalis bi mat na 400 000. Kon su boobaa xaalis alal ji mat na nisaab, alal ji mat na nisaab. Waaw, su boobaa alal ji mat na nisaab, mën nañ koo zakatal. Duñu xool ni maanaam li mujj ñëw yàggut, waaye cosaanu alal ji fa njëkk nekk la ñuy xool. Alal ji cosaan la fa njëkk nekk, loolu la ñuy xool. Waaw, loolu laa la leeraloon. Dama wax ni alal bu matee nisaab, denc nga 500 000, 1 million, 2 millions, yaa xam loo mën a denc, su matul 12 weer kenn du ko zakaatal ndax matul at, matul un an. Su fekkente ni bii nag matul somme bi nga war a génne asaka, nga denc ko 6 mois wala 8 mois wala sax 10 weer, 2 weer moo des at mi dee, nga amaat xaalis ñëw versa ci, alal ji mat na nisaab. Su boobaa kon su at mi dee da nga koy génneel asaka. Duñu xool li mujj ñëw yàggu fi, waaye cosaan la fa njëkk nekk la ñuy xool.
Waaw, jërëjëf Cheikh Moustapha Mbaye, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat waa kër gi ñëpp rek, di siyaarewaat ñëpp, di nuyuwaat sëñ Baara, sëñ Morli, sëñ Xaalil, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, maa ngi leen nuyuwaat baax, di nuyuwaat sëñ Moustapha Mbaye, di rafetlu kàddu yi am solo yi, di rafetluwaat bu baax it leeral yi am solo yi nga xam ne mi ngi ko doon leeral ci wàllum asaka. Wala lay sim ñu ci bari nag dañuy génne asaka jël ko jox ko seeni famille.
Man gis naa ci ñu bari ndeysaan, ñii seeni rakki doom yi bàyyi lañ koy jox, ñii seeni mag wala ñii seeni maam. Ñu ci bari sax dama leen di wax ne yéen daal da ngeen di maye xaalis rek, waaye xam naa ne daal man ci sama yaakaar joxewu leen asaka. Mu mel ne commerçant yi bari rek dañuy doxee ci lu mel noonu ak nit ñu bari nag, waaye jàpp naa ne daal sëñ Moustapha, juróom-ñett yooyu nga xam ne lim nga ko ci wàllum asaka, yaakaar naa ne nag kuy joxe asaka ñoom nga war a wëri nag. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jël sa asaka di ko jox sa biir famille, man damay jàpp ne joxe woo asaka, da nga leen a may wala da nga leen a sarax, waaye loolu moom du asaka. Ñu bari nag loolu la ñuy doxee nag ñu ci bari. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax ci leeral bu am solo bi nga xam ne leeral nga ko, bi nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi lay dégg, ki nekk Italie mi ngi lay dégg, ki nekk Amérique mi ngi lay dégg, ki nekk Espagne mi ngi lay dégg, ki nekk New York, ki nekk Argentine, ki nekk Maroc, ki nekk Guinée Bissau, ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg nag ndeysaan. Sëñ Moustapha, li nga leeral nii ba àdduna bi yëpp dégg ko, yal na Yàlla leeral noonu say mbir, yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla jàppale. Parce que wax dëgg Yàlla saa su nekk rek ndeysaan bu heure leeral jotee da nga ñëw leeral ko. Même rek it comme li ngeen wax ni ci tamxarit bi, sëñ Moustapha, am na ñoo xam ne ñu toog ba gàmm nag ñu door di génne asaka, am na ñoo xam ne si dañuy xaar ba màggal jàll ñu door di génne asaka, waaye ñu ci bari ci weeru gàmm bi la ñuy xaar pour génne asaka. Waaye dafay mel ne kon loolu lépp benn la nag, moom saa yoo ko génne rek balaa at mi del si kon baax na, mel na ne am na solo. Waaw, ñu ngi la jaajëfalaat baax nag, di nuyuwaat waa kër gi ñëpp, di siyaarewaat ñëpp rek, di ñaanal ñëpp rek jàmm. Képp ko xool sa numéro office ci biir kër gi rek, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaanalaat baax suñu jigéen ñu bees ñoo ñi nga xam ne ñu ngi door a dugg si waat ci biir kër gi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen wax ne dal leen ak jàmm ci biir kër gi. Yàlla Yàlla doon jàmm ñëpp rek, defal leen ko, defal ñu ko ci barke Seydina Mohamed.
Sëñ Moussa, macha Allah, sëñ Moustapha, am na solo trop, am na solo. Xanaa di bàyyi, di ko bàyyiloo xel rek ñun ñëpp rek, waaw, ndaxte bari na ñoo xam ne nii di ñor bu dee ci wàllu wurus bi moom, jigéen ñi suñu mbokk yi, góor moom tañaar du takk or. Kon ñi xamul li wurus nag, wurus mooy or. Ci ñi nga xam ne ni baat bi xaw na leen kii, wurus mooy or. Kon nag ñi denc or ay valeur 2 millions, ay valeur 1 million 500 jëm kaw, nañ xam ne ñoom it ñi ngi lekk tooke. Kon nag nañ di calculer bu ñu toll seen azakat yi ko génne. Waaw, ñun it naka noonu. Waaw, comme ñun ñuy góor it ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci xaalis di commerce sax daa met, ndax ñu bari maanaam ñu ngi ci te maanaam xamuñu ne ñoom toll nañ fi ñu mën a génnee asaka, ndax li ñu yor dépassé na 500 000 francs, waxuma 400 sax, dépassé na 500 000 francs. Am na ñu yor valeur 1 million duñu mës a génne asaka, te booy xool li ngay liggéey lépp, xaalis bi bagage yëpp, bu la rek dencu ma 1 million sans poche, mais marchandise mit xaa da nga ko war a calculer xam ñaata la. Fekkee dañoo xaalis ba nga ci marchandise ñaata la toll ci marchandise, nga génne ko asaka ci prix bi nga xam ne moom nga jënd, mooy prix détail bi, comme ni nga ko leeralee ci vocal bi rek. Am na solo, di jégalu baax, comme àjjuma day bëgg a jot, xanaa di ziare waat ñëpp te di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax a baax. Am na solo, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Mor li di ko ziar baax. Waaw, xam naa carton jaune moom mi ngi la fi daan xaar sax, dañ leen daa dégg lool sax. Waaw, te moom da ngaa war di dugg moom, yow moom ku ne war a bañ a dugg moom ba mu des yow. Waaw, léegi man sëñ Moussa Mbaye am naa fi question bu ma la bëgg a laaj. Ki nga xam ni nag moom léegi dafa yor kër di ko luye. Maa ngi jégalu, dama doon vocal mu dagg. Sëñ Moustapha Mbaye, daa am question bi ma laaj, mooy ki nga xam ni dafa yor kër di ko luye.
Bu baax a baax.
Léegi nag mu ni asaka ji day bàyyi ba mu mat 2 at, maanaam day bàyyi ba mu mat 2 at daal mu soog koo joxe. Loolu laa doon laaj ba xam normal na wala.
Jërëjëf sëñ Moustapha Mbaye, Serigne Daara. Ngay nuyuwaat di nuyuwaat ñu ci biir kër gi yëpp. Fekk nañ fi sëñ Modou Moustapha, fekk fi sama goro ak suñu xarit ak ñëpp. Mu mel ni kon sëñ Moustapha, bu ma déggee li nga leeral ci audio bi, kon asaka ji dee su ko tënk ci at mi nga xam ne nii yéen maanaam moom la ñu nekk nii, ndax bu fekkee force alal ji am at nga doog koo génne, kon ki nga xam ne nii maanaam moom bi mu amee alal buy am 10 weer ak nangam dana fekk at mi teru lu yàgg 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 yàgg. Kooku kon moom fi alalam matee at rek loolu lay tënku, mais kon du tënku ci at mi, du tënku ci at mi nga wax nii ne ci la ñuy génne asaka, muy at mi ñu nekk di atum jullit. Kon ki nga xam ne moom denc na alalam ba mu mat at te mën a génne asaka, kooko mooy génne asaka. Waaye ki nga xam ne nii yéen maanaam denc na alal ju mën a génne asaka waaye amagul 12 weer, kon day xaar ba mu am at mu doog a génne asaka. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Leeral yi am na ci solo lool, ndax am na ci ñoo xam ne dégg gi day jafe ci ñoom ñu mën kaa dégg.
Ak ay nisaab ak yooyu, am na ñoo xam ne xamuñu lan mooy nisaab. Ak bu fekkee ne ni yéen da ngaa yor 100,000 wala nga yor million bëgg koo génne asaka, nan nga koy génnee asaka? Ak ki am or bu koy génnee, nan la koy génnee asaka? Yooyu it day am ñoo xam ne toujours dañu ci am problème, ñii wax leen lii, ñee wax leen lee, ñu nekk ci diggante bi nag boole ci seenum xelu bopp. Bi ci des muy ñi nga xam ne dañuy génne asaka, asaka ji bu ñu ko génnee kan lañ ko war a jox? Ndax ki ñuy dundal war nañ ko koo jox? Ndax ki nga xam ne seenub jarbaat la war nañ ko koo jox? Ndax ki nga xam ne seen rakk la mën nañ ko koo jox? Wala ki nga xam ne seen yaay la wala seen baay wala alal li asaka jooju kan moo ko yeyoo ak kan lañ ko war a jox? Ak ki koy génne nan la koy def bu ko génnee ba pare? Ndax day dem fekk imaam bu nekk ca jàkka ja rek mu jox ko, mu xool ña ko neex mu jox leen ko, wala dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo yeyoo ñu jox leen ko?
Sama beneen question bi may laaj sëñ Moustapha Mbaye, maa ngi nuyu au passage mbokk yëpp rek, sëñ Mouhamed Thiam, sëñ Modou Moustapha Lay, sëñ Morli, sëñ Xaali.
Waaw.